Waaw. Abi moom mën naa ne bàyyi nañu temps yi.
Affaire am.
Man déedéet, li ma ci gën a jaaxal mooy grippe bi muy jël di ko ñoddee ka taaw yi naan dafa grippe, te man je suis sûre qu'elle n'est pas grippée. Leer na ma nekk dafa nekk di def affaire am yooyu rek muy def. Moo tax nag tey ay yow tamit boobu ëpp na de, waa ko taaw yi ba sali.
Ma ni.
Non, wàññil jaan bi, wàññi ko.
Ma ni Mu nga sali.
Nekkul sali. Mais mi ngi nekk di lijjanti boppam à coup sûr. Loolu moom c'est quelque chose de certain. C'est vraiment classé.
Demuñu France de, wante xam nañ la fa xew.
Waaye xoolal, man moo tax damay jël sama temps yi bu ma yeewoo fuddu, jël sama temps, ndekki sama ndekki suñu kër. Xoolal, dox ndànk ñëw ba pare, lu ma neex laay sol ndax aw ma kenn ku ma critiquer. Gisoo ma ni ma def.
Gàttal ba mu gàtt.
Gàtt, xoolal, dama koy cëkkal ba mu cëkk.
Noonu la.
Kenn amul loo ma wax.
Mais lu ñuy wax Xanaa gisoo ma fi ma fële tey?
gàtt. Gis naa la. Yow moom instant bi depuis Abi demee ba tey.
Damay def ba baax.
Ngay ñoddi, da ngay ñoddi ay madame la directrice ak madame la secrétaire.
Mais je suis la gérante. Da nga ko fàtte.
D'accord. Ok, c'est bon, je savais pas.
Waaw, wuy ma. Xam nga différence su mbéj ak pes? Et bu reere wax ma rek différence su mbéj ak pes boo ko xamee tey.
Wooy.
Xoolal, dama lay abal sama poste directrice boo ko xamee.
Man kay baax na, différence su mbéj ak pes. Yàlla bu ma ko xam.
Non, il faut que ma wax la luy différence su mbéj ak pes.
Yow bu ma rey, différence su mbéj ak pes, man bu ma juddoo ko tey.
Mosoo ko dégg de, ah?
Bu ma koy déggee, différence su mbéj ak pes.
Bàyyi ma wax la luy différence bi, bàyyi ma wax la du benn de.
Waaw, wax ma lan mooy différence bi.
Mbéj mooy nii.
Lan? Yow da nga xanaa pes mooy bii. Yow da nga mooy sax ndax jotul.
Yow nani te woo xamoo dara.
Salut.
Bien, merci.
Ça va,
Maa la raw. Yaa ngi ci jàmm?
Je vais bien.
Monsieur, ça va?
Ça va bien.
Déedéet, bul wax loolu. Maa ngi fii ñëw, mais yow yaa dul toog. Da ngay bouger rek.
Saa yu ñëwee indi bagage yu bees.
Gis nga. Xam naa ko.
Xam naa fi ngay tëllee.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Xam naa fi ngay tëllee. Naan nga fi may waxee.
Mi ngi tooñ, ah.
Issa Diop.
Ah, d'accord, ça va?
Comment vas-tu?
Ça va bien?
Ça va.
Ça va bien aussi?
Bien, merci.
Ça va? Ça marche?
Ça va.
Bien, merci.
Ñii mooy sama coiffeuse.
Ah, d'accord. Ah, c'est bien.
Ñii ñoo may defar ba ma
Waaw, ñii moom dañu baax.
Waaw, gis nga, dañ koy assurer di ko defaral ba mu baax.
Kontaan laa def.
Bëgg rek nga
Gis nga loolu.
Ah.
Yow kay da ngay ñëw yow.
Bu leen tax ma yul lépp jox ko nag.
Ma ne yëpp jox ko mu delloo ñu ko.
Lépp.
Jar na ko de, jar na ko. Ah, yu moom man dama tax ma ànd ak moom.
Jar na loolu.
Ah, lu ko la jalax ba la ñu wax. Ça va? Bien, merci, na ngeen def?
Allez, prenez place.
Ça va bien? Ça va? Alors naka fii mbaa ça va, mi ngi marche tuuti? Ça va. Yéen a ngi góorgóorlu bu baax. Ah, c'est
Yow, ana Abi?
Ay yow, tey man maay gérante bi.
Non.
Gis nga de.
Abi xanaa dafa bouger.
Waaw, temps yi daal maa fi nekk. Maa defar ba mu baax.
Gérante daal kenn du ko ñoddi. Gérante da ngay bàyyi ba ñu wax la ko. Yow lan ngay fëyi fëyi ni naan ay may gérante? Abi dafa dem vacances, elle va bientôt revenir prendre sa place.
Waaw chérie, kon ma ñëw ma bàyyi la fi.
Waaw, d'accord.
Waaw, léegi dama am rendez-vous ak benn copain. Et après su ma tourné foofu daan naa la mën a jël si, ah.
Waaw, d'accord.
D'accord, ok, kon ma bàyyi fi sama numéro téléphone bi.
Loo fi bàyyi si numéro?
Ah, d'accord.
Yoruma ko.
Ah, d'accord, xam nga rek, mais amul problème.
Waaw, ok, waaw.
Ok, ah. Waaw, kon ñu def Ok, merci.
tout à l'heure.
Au revoir.
Waaye yow, lu ma lay defaral sa bopp bi, chérie?
Moom daal, xool leen li ngeen ma mën a defaral rek.
Bàyyi ñu peñeel la ko, dégager la ko, defal la ko benn chignon bu impec.
Ok, amul problème.
Sophia, s'il te plaît, lijjantil ko boppam bi. Lu rafet la lay defar.
Waaw, amul problème.
Xam naa ni ay gaañ ngeen.
Non, j'ai confiance en elle.
Dama toog lii rek nga fi nekkee. Waaye yow, xanaa kii ku bees la.
Bonjour. Waaw, maman, ça va? Naka affaire yi?
Ça va, alhamdulilah.
Ay yow, ni ma la yàkkamti woon yi.
Gis nga, maa ngi nii de, gis nga ma.
Man de balaa ma laa wax dara dama lay laaj démb.
Ko bég rek kontaan.
Ah, man de xoolal, damaa toog di kontaan gi ma kontaan démb.
Man de démb dama yuuxu ba sama baat
Xale yi ngeen de.
Ñu ngi fi.
Ñoo la raw.
Xam nga ne lu ma indi tey. Ngeen defar ba mu baax. Maa bëgg ngeen jàmbal ma. Ah, defar ma affaire yi ba mu jaar yoon, bàyyi naa ko seen loxo.
Daa dañ la koy defal ndax démb dañoo kontaan. Démb fu ma toog sama xol baa ngi sedd ni glace.
Dëgg la.
Ma lay xalaat.
Booba de maa la gën a bég booba.
Déedéet kay.
Ku ne xam nga këla man da nga ko du nangu.
Lu leer.
Waaye du seen
toroxal bi mu ko toroxal démb wan na ko ni du moroomam.
Yow loolu day dara.
Lañ koy defee.
Waaw, wuyu ma. Man daal yéen a fi nekk di wax ay gañe naag gañewul. Gis nga man combat de lutte bi ba ñu nee prr commencé di ko publicité laa xamoon ne saa waay da kay daan, du moromam. Mi ngi mel ni nga boole ñay ak mbote.
Ak mbote.
Munul bokk. Imaginer yow koo xamante ne mi ngi mel ni guy.
Ma ne la.
Amut forme. Lappax lappax yi naan biscuit rek la fi nekkee. Yaramam boobu ko gis xam ne du yaramu champion.
Eh, def leen naag, def leen naag. Ko dem bëre bu démb kon champion boobu noonu. Sa jëkkër.
Champion la yow.
Déedéet kay. Ay yow. Mais il est mignon. Il est craquant. Musclé. Tablette de chocolat yi. Biceps yi.
Oh.
Daf may daaneel.
Yow looy tudd sama tablette chocolat jëkkër? Ah,
Non, dama ko fan rek. Waa, loolu la.
Yaa ngi exagéré de.
C'est que dama doon tooñ rek. Xam nga affaire bi, xam nga mbër yi moom.
Kii jabaru mbër la, moo la guy filaawoo la, da lay yenu léegi teg la ci suuf di jëkkëram di ko defee démb. Du gis nga ko, baax na, moo taxit yemal.
Man dama koo yéene woon victoire bi ba nga xamante ne non, mais nag xam nga rek affaire sëriñ yi da ciy feeñ.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oui, excuse-moi, Mata. Ah non, mesure yi pour ki ne la woon mooy sama sœur bi nekk ci salon bi. Ah, moi je sais pas, tu vois avec elle, hein. Ok, naa la jox numéro am après mu woo la.
Kii mooy jabar ku ñu daan démb, sa jëkkër ji ki mu daan démb, jabar ji ngi Ah, daa bëgg defar comme yow.
Kii lan lay wut fii salon?
Ah, moi je sais pas, tu vois avec elle, hein. Ok, naa la jox numéro am après mu woo la. Ci moom laa jëm nii, dama bëgg defar sama bopp. Ok, merci, ciao. Ah, loolu la Yàlla dogal. Mais dara, muñ rek. Ku bëre daanu.
Ni ma mettee.
Ok, ciao, bye.
Ni ma mettee ak mu maa mett. Ñaanal naa ko ñaanal ba sonn, wante rek xam nga lii la Yàlla dogal.
Écoute, je te laisse voir ça avec elle.
Daanu dafa metti de.
Ah, nit ñee koy wax rek, mais xam nga ni sëriñ la ko daanu.
Moom ku ñu ëpp doole rek ñu naan sëriñ doole ci la de.
Vas-y.
Ñu lay yefal ba nga ni nii.
Yow chérie, toogal nii, bu nekkee Dabista pare na, Sofia defaral la sa bopp bi. Tey moom dañ la koy defaral ba mu baax. Tey sax moom dañuy compatir, wax dëgg Yàlla. Tey moom xam naa njëg gi sax dinañ la ko wàññi. Bëggee wuñ ko woon noonu de, ñun bu ñu sañoon. Bilaay bu ñu sañoon, wante daal Ah, doy na waar.
du daanu. Néew yi ci bàmmeel la sax dañu leen yëkkati.
Déedéet kay. Ah, doy na waar.
Ñu la ñuy waxal, waxuñoo ñu dee ba pare.
Moom kay teg bi yàggul. Xam naa c'était pour savourer la victoire, mais bon, Yàlla nag lii la dogal. Waaye Yàlla baax na, doy na waar daal en tout cas. Waaw, wuy ma, yow xanaa xàmmee woo kee toog? Xàmmee woo ko? Xool ko bu baax. Xàmmee woo ko? Kee moo daan sa jëkkër démb, jëkkëram moo daan sa jëkkër démb. Moom la de.
May ma.
Kon gisoo ko ni mu la doon xoolee yooyu yëpp? Ah, ma maquillé la.
Déet, bu ma jëm. Fu ma jëm dafa tànk. Et puis sax man lan la, sama nopp yi day xasan.
Ay ca bopp.
Ndax xam nga Sénégal moom. Kaay ma wax la moo fi jafe. Waaye kaay ma wan la. Ak a gaaw. Maa mën yi fii lañ ràccu.
Waaw.
Gaawal si li ngay def. Ndax man awma temps, gan ñaa ngi si kër ga di ma xaar.
Léegi ma pare.
Bisu bànneex du bisu naqar. Waaw. Ku amul doole danga koy uti.
Man de li may ñaan rek mooy.
Làmb ji doole la laaj.
Ndégg naa néew ya nekk sa armeel ya sax dañoo jóg. Sëriñ ñëw sëriñ.
Yaa ngi
Karamaxoog bal, ah, xolu ma di li am laa wax. Lii am laa wax. Loolu Sénégal yëpp yëg nañ ko.
Waaw, fii moom santal Yàlla rek te xam ne li gën na.
Sama jëkkër amul sëriñ rek. Gan yi bu ñu xamoon lu ko wuntu daañu dellu, ndax dégg naa faramason. Nit sax rey nañ ko pour gagner combat bi.
Loolu nga xalaat.
Xalaat fan ak wér.
Xoolal, yefalil sa waay.
Xam nga lan mooy problème bi?
Danga koo desee yefal. Man mi yefal maa feeñ le. Xoolal, demal nga dansi waat fanaanal. Man damaa pare ba pare jot. Yow nag yaa fi des di wax. Xoolal, man dama amul sa temps. Yow gaawal yow, man damay dem.
Pare.
Bettu ma, ndax dégg naa seeni doom sax dañ leen takkal ay karmor.
Yéen fu ngeen doon dem? Nu ngeen doon dem?
Gëm Yàlla rek. Wóolu Yàlla, naan Yàlla, Yàlla, Yàlla. Ndekete yoo làmb ji du Yàlla.
Gëm Yàlla, ñëpp a gëm Yàlla. Ñëpp a gëm Yàlla, waaye xoolal doole.
Doole.
Te sama waay doole.
Feeñu fi.
Ah, yow gisoo?
Fii de feeñu fi.
Yow gisoo démb yow?
Déjà sama jëkkër ba mu wàccee mi ngi naan ma.
Yow daal yow amoo loo wax yow.
Ba mu taxawee si arène bi gisul nit, ah, ngelaw la gis. Gisul nit, ah, mais dëggantaan gisul nit, ngelaw la gis. Man dem jommiwul sax, damay sant Yàlla. Xoolal, 48 heures laa la wax, dañ ko dugal ci néeg di ko tëral alxuraan ngir mu mën a retrouver ses esprits.
Ah bon?
Lii dafa jaaduwul entre jullit ak jullit, jullit ak moromam, dafa am yoo xam ne jarul def.
Xoolal. Làmb jee ko laaj. Làmb lu mu laaj lu ne dañ koy def.
Xoolal, Sama jëkkër nag la ñuy daan, waaye du man.
Yéen a ngeen doon nelaw.
Ko loolu la jógal rek ñu lijjanti ko, am naa bi.
Yaa ngi mer de. Xoolal, man mi la gis nga. Dangaa bëgg xeex, ngay dellu ca làmb ja. Ah, yaa xam de.
Xam naa dafa manqué fii.
Pour feeñte ko.
Xoolal, wax jee bëgg bëre sax. Yow dafa am arbitre. Dafa am arbitre.
Waa déedéet, déedéet.
Non,
non, non, non. Abi nekku fi, may gérante bi ba pare.
Xoolal, yaa tax xeex, boo bëggee xeex nga dem sa.
Dafa am arbitre.
Seen Mais fii amul arbitre, mais seen jëkkër yi ñooy bëre, du yéen.
Damay laaj ndax dafa am Piquet.
Ok.
Piquet. Dégage.
Sama xaalis.
Waaw, fay leen ñu, fay leen ñu, parce que li ngeen di def coow
Loolu defee da ngeen a bañ a fay. Da ngeen a bañ a fay sama xaalis.
Xëy na sama jëkkër moo ñàkk fayda, waaye man de lu leer la. Yow bàyyi ma xay ko, bàyyi ma ma xay ko laa la wax.
Xam nga lan la?
Amoo loo fay.
Mani.
You like an